Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ba ngeen jublu ci lii di projet mariage, da ngeen di ànd yéen ñaar def ay test buy wane ne kenn si yéen ñaar amul benn doomu jàngoro boo xam ne mën na boo leen sëyee, boo leen ci amee njaboot, mën na indi ay complications.
Looloo dal sama xel.
Waaye tata, kii di Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, gis nañu live bu mu def, ñu gis ko nag mu nekk lu triste loo xam ne ñëpp ko naqaru, ñëpp lu métti, ndax Mame Ndiaye ni ko bëgg dafa bëri ci réew mi. Gis nañu muy jooy di wax ay affaire, ñenn ñi naan dafa amee boppam, dafa jaxasoo daal, doy na waar daal. Yow tata, loo gisee Mame Ndiaye li ko dal ni?
Waaw, loolu moom it macha Allah, maam moom kenn yéenewu ko loolu, parce que nag même ñu ko mere sax, wax dëgg Yàlla yéenewuñ ko, ndax lu bon kenn du ko yéene nit, surtout jullit, surtout xale bu doon liggéey. Man li may wax ni même buñ ko laalee rab mi ngi ci, parce que maam booy gis ay waxtaanam, boo gis ay façon ay jëfinam, dangay xam ni kii du Maam Ndiaye kese, parce que il faut tamit nit ñi nangul ko loolu. Newoon naa leen fii ne leen Maam Ndiaye bu noppee kenn dootu ko dégg, te xam nga lu ko waral? Parce que dafa am maam, dafa am lu mu àndal, même buñ ko laalee dafa am lu mu àndal. Man xam nga lu may ñaanal maam, yal na Yàlla fëggu boppam, ndax nag xale la, jàpp yoon di liggéey, ñi nekk ci ginnaawam bari, mu metti woon loolu, Yàlla suturaal ko ba mu am sutura. May ñaan bu dee feebar la xel bu ko Yàlla teg, Yàlla na ko teggi. Bu dee doomu aadama ci dugal loxoom rabam ay ji kooku ko def, na xam ni day dee, te na xam ne ñetti fan bàmmeel am na, te na xam ne maam bu bonoon boo pooro lëmbee àdduna doomu jàmbur la, te lu bon kenn du ko yéene kenn. Tey boo noonoo woon ak nit bañ ni la dee na, li ngay njëkk a ji da ngay tiit, duñ la ne di ni nga doon noonoo dafa dee ba nga ree. Non, loolu Yàlla bind, yaakaar naa xol boobu nit amu ko, faaw nga réccu ni ay waaye te pourtant jota woon nañ. Kon nañ ko, dañ koy ñaanal Yàlla teggil ko feebar bi, waaye kenn yéenewu ko dara. Bu dee nag la ma la wax rab la nag, ay mbokkam mu ñibbisi ci jàmm, ñu def seeni débat di faj seeni doom, mu delluwaat ci liggéeyam, parce que nag société bi soxla nañ ko. Bu dee loxoo ci dugg, kooku ci dugal loxoom pour lor doomu jàmburam, ndax sig sa doomu jàmburam, ndax am amu doomu jàmbur nga teg sa bët iñaane ko, jàppal ne yow dee am na. Te buñ la jang-jangee ba dugal la ci pax, takk say tànk, takk say loxo, saañ say paqu bakkan, saañ say paqu nopp, suul la, ñu jaag-jaag wan la ginnaaw, say jëf fekk la fa, nga rëccu, te fekk rëccu dina fekk jëf wees. Nit ñi nañ xoolaat àdduna, ngeen xoolaat Yàlla, nañ xoolaat ñett fan bàmmeel. Man ñett fan bàmmeel man dama ko ragal, xaw ma ko, mais nit ci wax danga boo dee nit da ngay tiit.
Waaw, déggee borom xam-xam yeeg
Mi ngi noonu. Kon nañ bàyyi doomu jàmbur ju mu liggéey, te Yàlla na ko Yàlla saafara maam ba mu delluwaat ci sago. Man loolu laa ko ñaanal.
Amiin yaare bi ñëpp tamit loolu lañ koy ñaanal. Kii nga xam ne tamit moo Jojo Glow, gis nañ ne am na beneen projet boo xam ne dugalaat na ko ci TikTok am, maanaam beneen maison bu bees boo xam ne mu ngi koy def. Mu nekk projet boo xam ne tamit ñenn ñi sax am na sax, parce que ñenn ñi ñu ngi naan ay peut-être xëy na maam loolu moo tax muy def lii nii pour bëgg a yàqal Jojo affaire yooyu, pour di ko def daal pour que buzz bi maison bi war a am du ko am, affaire yooyu. Am na ñenn ñoo xam ne ñoom ñu ngi wax loolu ci TikTok bi.
C'est que ñooñu ñuy wax noonu xëy na seen xel la ñuy waxee, mais maam man mënuma ni maison Jojo bi dina tax ngay dof dof lu noonu di indi say bopp ay dof, ndax mi jamono ji ñu toll boo fi dof dof ba Yàlla wàccel la dof ci sa kaw, di nga xam ne lépp dëgg la. Man gëwuma loolu, man damay gëm ni rek feebar moo ko dal comme ni nit ñi di feebaree. Boo waree wér, bu ko Yàlla wéree wéree da koy wéral, te incha Allah Yàlla dina ko wéral. Mais maison Jojo, maison bi Yàlla na ko ci Yàlla defal barke, lim ci seen toog lim ci war a def Yàlla na ko jig ci daraje Cheikhul Khadim, mais gëwuma loolu la de.
Waaye nag tata, bu ñu waxee dëgg-dëgg émission bi, li tax liy def centre émission bi mooy jigéen ak jonge. Ku wax jonge nag wax néegu sëy. Ñu gis ki nga xam ni moo di Kiné Ndiaye Rose, ñu di sët si Doudou Ndiaye Coumba Rose, ñu ngi ko ràññee ci réseaux sociaux nag. Mu nekk koo xam ne actrice la, day bokk ci théâtre, mu ngi njëkk a feeñ ci théâtre bii di kii mu tuddee Virginie, si lañ ko njëkk a xamee. Bu weesoo loolu tamit dañ ko doon gis lu bare bari si réseau yi. Ñu ko doon takk nag, lu ñu ko takkee nag gis nañu ne dañ ko doon defar lii di laabaan. Ñu dugal ko ci réseau yi, ñu gis yaayam di ci doon fecc feccu mbëgte, dëkk bi yépp kontaan ci loolu. Waaye tata, yow loo ñu mën a wax ci laabaan nga xam ne cosaan la te ñu bari dañ koo bëgg a bàyyi léegi?
Waaw, macha Allah, Kiné Ndiaye Rose moom comme maa ngi ñaan Yàlla barkeel sëy bi, Yàlla bàyyi kook borom këram, macha Allah.
Te sëy Yàlla may ko ci njaboot gu barkeel. Comme li ma lay wax nag ci laabaan, laabaan sa doom buñ ko mayee jëkkër, jox ko borom këram ñu laabaan ko, wàcc na. Ndax bu njëkk ba laabaan, xale yi bu ñu gisee seen moroom ñu laabaan ko, defal ko loo xamante ni macha Allah, yow danga naan man damay téye sama bopp ndax diw, ndax nit ñi dañ daan rusal joxe seen bopp te kenn takku leen. Moo tax léegi dem nañ ba jël laabaan bu koo teg nee di def lu leen neex, di naan ay pilule, di def lu leen neex, te loolu la maam yi doon def ba tey mi ngi fi te du fi jóg. Kiné Ndiaye Rose nit damay rafetlu macha Allah ni mu taxaw, ni ñu ko taxawee, parce que doom bu nekkee xale ñuy teg ci daram lu ne, wax nañ leen, waxal nañ leen ko xale yi. Ñu laabaan ko, waaye ku siiw nga, maamam di ko siiw.
koo xam ne ku siiw nga,
Waaye li may ñaawlu ba di ko ñaawlu mooy nañ du bàyyi ay laabaan yi ñuy wane seen doom yi di ko dugal ci ay réseaux sociaux. C'est pas normal. Cat dafa gaaw, nit ñu bari ñu ngi leen di takk. Gis nga sa sër bi ngay tëddeeg sa borom kër, du n'importe bët moo ko war a gis. Nga ñu jox la sa borom kër nga tëdd, say xaritu yaay too tiim la, say xarit tiim la, say njëkke tiim la, say dëkkandoo tiim la. Loolu baaxul. Xale yi ñu ngi koy def di ko wone, xoolal yi ñuy wone ci ay yooyu dafa da ciy am conséquences yoo xamante ni bu ëllëgee nga faju fu ne dafa fekk cat li yaa ko dugal sa bopp.
Mais tamit ku ne xam nga nit boo siiwee Sénégal lu nekk dinañ la ko xool, surtout ñoom. Am na yenn yoo xam ne ñu ngi ko fi doon jiiñ, xam nga rek ma bañ see jaar naan ay day taxawaalu di ko jiiñ yenn affaire yi. Xëy na it man mën na am loolu moo tax mu wone ko pour setal deram, pour wane na loolu ñu ko doon jiiñ nekku ci.
Loolu du tax nga setata da, ndax nit ñi bu ñu la fekkoon sax ñu jaabaan la ba jër sër ba xool ko dañ naan moo falsifié la lu ne la. Loolu du tax nga ni fang. Ku ne xam na ni TikTok bi dafa garaaw, ku ne xam na ni TikTok bi dafa garaaw. Gis nga mag ñu njëkk ña, mag ñu njëkk ña lii ñu ñeme tey, ñi mag ñu njëkk ña ñeme ñu ko woon. Buñ la daan jox sa jëkkër dañ lay sang ba set, ndugg jël sëru rabar muur la ko, jébbal la sa jëkkër ba xëy doog a laabaan. Dangaa mës a gis mag ñu njëkk ñi di jël sër di ko wane wala ngay wane fii ku fi bëgg a setal sa der Yàlla mii ku fii lu boo ñëwoon laa la wax won leen ni leen àjjanaa ngi nii kaay leen dugg, dañ naan du àjjana, dañ ko yooyu yëpp da lay indil ay jafe-jafe àdduna.
Waaw, loolu tamit dëgg la. Waaye tata, xam nga ñu lii gisoo ne mën na servir lu bari leçon, benn exemple pour yenn jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci yenn yi, bu ñu gisee lii ñu wane kiiw Kiné Ndiaye bi tax ñu gën a fonkaat seen bopp, gën a takkaat seen sër pour di xaar bés bi pour mën a teral seen yaay, seral seen ay xol waajur. Est-ce que gisoo ne loolu tamit dina gën a motiver xale yi pour ñu.
Dama ni la góor jigéen ñi ñu fi jiiñ ay góor jigéen, ku la waxoon ñi ay góor jigéen la dinañ ko gëm? Ndax yow dinga ko gëm?
Doy na waar daal.
Dama lay laaj ni la wone ci seen fan xelu Sénégal ni leen jigéen jànkalaa wala loolu taxul xale sénégalais yi gëm loolu. Xam nga lan la? Man sama doom wàcc na, wàcc na, bu may kenn du ko dugal ci ay réseaux sociaux parce que bëgg nga sa doom gudd fan, bëgg nga sa doom am njaboot. Waaye léegi damay bëgg setal samay daru doom, loru sama doom ëllëg. Ñaata bët moo nekk ci internet bi di la xool ñu tëral sa doom? Peut-être loolu nañ ciy bàyyi xel. Xam nga li ma am na ku ma doon waxal koro, ma naan mu am lu ma doon wax, ma am lu ma ko ci tegal, mu naa ma déedéet du ma defee loolu ndax sama nawle yi. Ma ne ko.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.